Boroom xam-xam. Léegi imaam bi moom daf ma xàmmee, mu woo ma, mu ne ma: "Xamuloo ma, waaye xam naa la." Mu cité 313, cité yeneen média yi ñuy faral di amal jotaay yi, mu wax lu rafet: ay xale ngeen, bu ñu arrière ci ginnaaw jamono, du xale yi ñoo daan toog di wax, te des fois mag ñi daan wax c'est dañ doon xawal lëndëmal, waaye yéen da ngeen di leeral. Yàlla na leen Yàlla aar. Mu ñaan lu bëri, ndeysaan.
Allahumma amiin.
Waaye mu rëy nag, mu rëy bi mooy soo defoon yenn yi aussi, noonu lañ la koy, duñ la ko wax, parce que kilifa ëpp na muy taxaw di wax ak yow yenn yi.
Wallaahi.
Waaye da lay ignorer.
Loolu moom dëgg la moom.
Te du la ñaanal, mun na bu ko neexee moom ñaanam du la ñaanal. Donc yooyu mu am solo, te nit ñi vraiment lu baax rek lañ bëgg. Comme surtout Sénégal. Lu baax rek la ñu bëgg. Te ku ci nekk rek du góorgóorlu, donte matul nga, ñoom dinañ la jàppale si loolu. Moo tax bëgguma tudd turam. Waaye nag kilifa la ci réew mi. Yàlla xam na ko. Donc maa ngi koy ziar.
Ñu ngi koy ziar bu
Di ko ziar bu baax a baax. Sorewul la sax. Benn di jumaa bu la jege nii la nekk.
Wallaay dëgg la.
Amaana benn bis naa fa yóbbu.
Incha Allah.
Nga découvrir. En tout cas bu ñu jullee ba pare, dañuy añ ba pare, ñu lekk ba suur, naan ataaya. Bu dee jamono xaal, ñu indi la xaal, bu dee màng et cetera, lu xew rek ñu indi la ko. Man jour boobu damaa ñëw rek, ñu teral mu, ndeysaan. Ba pare wax wax ju rafet jooju, ñu commencé ñu jàpp, ñu kii, ñu fasante kóllëre. Waaw, loolu vraiment ku baax la.
Ah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Ñooñu xam nga kilifa diine lañ. Am na kilifa politique aussi, ñu ngi seetaan lu xew. Moo tax suñuy wax rek ñu jiital ci teey, teg ak teggin. Waaw, lii la ma wax, nee na voilà, daf ne ma mag mën na la déglu, xale mën na la déglu. Lii la wax, voilà, loolu la wax, mag mën na la déglu, xale mën na la déglu. Donc loolu dafa am solo. Donc nga baal ma rek, fausse introduction. Maa ngi jégalu.
Am na solo, am na solo.
Waaw, xëy na mu ngi ñuy seetaan, mais bëgguñu tudd ko. Waa, ñu xamal na rek nuyoo bi yegsi na si Sylla.
Wallaahi, ñu ngi koy fay bu baax a baax.
Waaw, ak bisu.
Voilà, très important. Jërëjëf Thioune, di ko nuyu bu baax a baax moom kilifa gi Thioune. Yow it am mbégte rek ànd ak yow comme ni ñu koy defee lundi, mardi, mercredi ak samedi, nu fas yéenee dikk faram-fàcce ak waxtaanee lépp lu ñeel wàllub actualité. Ci ndorteel bi maa ngi la koy junju, muy communiqué bi Asfiyahi communication daal di génnee, duppee ko condamnation des insultes envers Serigne Pape Makhtar Kébé. Laata loolu, Saa Wolof amoon na kàddu bu mu yëkkati woon, daanaka am communauté bu mu laal ba ñooñee daal di mer, bind li nga xam ne nag moo di ab communiqué. Ginnaaw bu nu daane yooyu la kàddu, ñu ngi invité aussi lii di le Conseil national de régulation de l'audiovisuel, nu gën ko xamee CNRA, pour rek mu renforcer li nga xam ne nag moo di mission am, veiller aussi si li nga xam ne mooy wàllub régulation, pour rek yenn dérives yi mën a ñàkk ci li nga xam ne nag moo di ci penc mi. Alors tey it loolu lan mooy doon sa jàngat ci sortie bi Saa Wolof def ak communiqué bi nga xam ni waa Asfiyahi communication génnee nañ ko?
Waaw, Saa Wolof nag Yàlla def na depuis lu mat 4 ans. Sama xarit la. Donc ñuy ànd bokk partager émission yu bëri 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 bëri. Waaw, maa ngi fàttaliku 2021, 2022, ñoo daan ànd defi émission benn télévision chaque mardi. Te ñu ko daan def nag, des fois ñu risqué jël émission. Mooy jàppal ne Mame Mbaye Niang, bu dossier bi njëkkee génn, bokk nañ si ñu njëkk a wax. Te biñ ci daan wax aussi, sóoraale wuñu ne boo waxee mën na la jàpp wala mën na la jëli, parce que damay gëm ne dëgg nga doon wax, te loolu moo loolu lu la ci mun fekk rek, peut-être mu fekk la si. Mu nekk sama xarit. Donte des fois dañuy weerante ci lu bëri. Ci lu bëri ah.
Moom dëgg la.
Waaw, ci lu bëri, waaye n'empêche bu ñu wax paree sama xarit la. Parce que dama ko naan des fois noonu de ni ngay waxee, man des fois du ma ko mun. Démb nañoo bokkoon plateau. Mu am waxtaan bu ñu nekkoon ci wàllum ngóone. Bon, ci explication. Parce que man d'ailleurs man xaw lu ñu koy reprocher sérieusement. Léegi laa ñëw ci yoon bi. Am ku ma message ne ma lu xew ci sa xarit bi.
Ñu ngi bind fu nekk. Je suis Saa Wolof. Donc man réflexe bi may am, donc ma woo ko. Bi ma ko woowee su jotuma ko. Xam naa su ma paree aussi dinaa ko jéem a woo. Su dee mënuma ko woo aussi, dinaa xam naa këram, dinaa jéem a dem këram. Incha Allah. Alors kon gis naa communiqué aussi. Dafay mel ni communiqué bi dafay ñaawlu lu saa wax démb.
Exactement.
Léegi lu mu wax exactement bu ñu koy ñaawlu, mënuma xaw ma phrase bi. Waaye gis naa ñu ñaawlu ko parce que ki ñu tudd foofu noonu, Serigne nu mu tudd, Serigne lan?
Serigne Pape Makhtar Kébé.
C'est waaw, kooku daa mel nii dégg naa démb saa tudd turam. Waaye xaw ma vraiment luñ koy ñaawlu, lan moo leen naqari si loolu. Léegi nag buñ paree aussi am na ku ma envoyé benn extrait vidéo boo xamante ni saa la, mais daa mel ni tey lañ ko def. Ma gis ne mu mel ni ci titre bi ñu bind, ça présente ses excuses xaw ma après sa sortie polémique, xaw ma nu ñu ko bindee. Donc ci biir loolu aussi dégg naa mu tudd benn mel nii man mii sax am na li may xaar xaw ma lan cybercriminalité léegi wóoruma.
Convocation.
Waaw, dafa mel ba dégg naa mu bind loolu ci su dee bonul mën naa ko teg. Mais daa mel ni su ma juumulee loolu la bind. Léegi nag su ma paree man ah sol sama daal ma dem lijjanti ma xam lan.
Sut na parti politique, sut na diine.
Xaw ma nag lu muy.
Ma ci dugal ñëpp, sut na lépp. Dama koy wax te Yàlla tax, amul lenn nag lu may def loo xam ne lu ma ko def te Yàlla tax wala pour jàmmi réew mi. Lépp lu may def pour Sénégal doxa fi am jàmm wala penc bi jag. Xam naa lu may wax, man mas naa ko wax ne lu ngeen dégg ma wax ko, wax naa ko fii ne ci wàllu wax xëy na nit ñi xam ne bu boobaa moom man la saytaan yi ci dugg wala ma tey ko, waaye nekkuma koo xam ne ku ñàkk xam li may wax. Waaye li may wax rek, ñun ñëpp dañu bokk wegante, respectante, xam ne ñun ñëpp ci aadama la ñu jóge, xam ne fii Sénégal daf fi may gis nga ñu nit mën a waxee ko naqari.
Waaw, bon, am na fu mu ko tuddee, mais je sais pas c'est où exactement. Mais loolu laal comme la ko waxee si la noonu laa ko yëgee. Communiqué bi sax yaa ma ko wax. Man xaw ma ko woon parce que maa ngi woon si yeneen. Léegi man comme ni ñu ma jàngal su ma paree, naa ko comme ni ma ko essayé jotuma ko. Dinaa waxtaan ak moom parce que gëm naa ne liñ koy reproché nii, plateau boobu man ak moom ñoo ko toogoon. Ak benn journaliste, Soxna Ndak Mbàkke. Léegi ci lu leeragul xam doo ci mën a waxagum dara. Mais c'est une information que moi j'ai appris, que j'ai apprise plutôt à travers communiqué bi, à travers aussi message yi ma envoyé suuf. Léegi su ma paree man dinaa wax jëmoo pour xam effectivement lan la.
Très important. Du ñàkk dinañ si dikkaat bu baax a baax pour rek daal di koy waxtaanee. Alors maa la.